Waaw, fii la. Deuxième, deuxième, deuxième la yéeg, yéeg leen, yéeg leen. Jàll leen ba pare.
Na tey Ngoon si yëpp ñu nag yéen ñoo na ànd gunge sunu tête de liste, le prochain maire de Dakar, Abdoulaye Diouf Sarr.
Jàll leen ba pare.
Mu ñëw tey, l'honorable député Ndeye Fatou Diouf, tête de liste de Benno, accueillir ko, won ñu liggéey ba muy liggéey ak waa Benno. Ñu am mbégte gis Benno bu mànkoo nekk benn. Ñu am mbégte gis Benno boo xam ne xaarul bañ ne tey la mu door a jóg. Ñu am mbégte gis ni ñoo xam ni dañu daje, waxtaan, xool soxla askan wi, bind ko ci kayit, waxtaan ak ñoom. Te tey fépp fu ñu dem, won nañ ni ñu déggoog seen i waa population lañu, ñoo xam ni ràññee nañ leen, xam nañ leen. Yóbbu nañu Mariste 1, yóbbu ñu Mariste 2, yóbbu nañu école japonaise, yóbbu ñu ci kër kilifa diine yi, yóbbu ñu ci kër iram imam yi. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di wax ñaanal nañ ñu te am nañu yaakaar. Na ma ko waxee, Dakar bu bees ak Hann bu bees, waa Hann gëm nañu ko te bëgg nañu ko, te seen taxawaay ak seen gunge ci ñun ci ngoon si yëpp wane nañu seen yaakaar taxaw na te am nañu détermination pour def ko. Lu bees dañ ko bëgg a gis, ndaxte du lu inventé lu bees, mais doxalin bu bees, ndaxte xam nañ ni commune Hann Mariste 4 milliards mooy budget at bu ne. Gisuñu ko fenn, gisuñu ko fenn. Du ci tali yi, du ci këru diine yi, du ci daara yi, du ci nit ñi, du ci dara. Ñoom it ñu dajeeg nit ñi, déglu seeni soxla, taataan ko, am ci ay solution, solution yoo xam ni dafa lënkale ak li nga xam ne mooy programme mu Abdoulaye Diouf Sarr. Parce que li wóor te wóor mooy waay waa Hann gis nañ ñu lii seen njëriñ mooy maire bu ànd ak maire u Ndakaaru, lii seen njëriñ mooy maire u Ndakaaru bu ànd ak état du Sénégal, parce que maire boo gis agent wu état la. Donc kenn warul jël maire yi di ci régler say ambition personnelle, yor ko di saaga, di xuloo, di werante pour naan 2024 laa jëm ak 2085. Amul. Li fi ne teg ni tege moo di soxla askan wi fi ne. Équipe bii dafa nekk équipe bu koy jaamu. Noonu lañ ko fas yéene def ci 19 communes d'arrondissement yi. Donc gërëm leen bu baax a baax. Li fi nekk yéen a ko ànd ak ñun gis ko. Seen cër mooy ay seede ngeen seede leen li ngeen gis. Boo leen ko gisee, ñun duñ ci am gàcce, parce que lu leer lu wóor ngeen gis. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant.
May rafetlu bu baax tey li ñu def fii si Yaraax. Ñëw nañ def benn tour bu am solo. Du ma ñëwaat si li camarade Seydou Gueye wax en tant que porte-parole du jour, mais dama bëgg a féliciter l'honorable député Fatou Diouf pour liggéey bu am solo bu mu fiy def, mais aussi ràññee bu baax liggéeyu Mbacké Seck ak suñu camarade yi fi nekk fii yëpp si commune Hann Bel-Air. Di wax ne am na loo xamante ne il est important que ñu wax ko, mooy que ne bu ñu falee le 23 janvier 2022, am na acte boo xamante ne acte bu am solo la, moom lañ njëkk a posé te mu ngi si suñu programme Dakar bu bees, mooy danañu convoqué lu ñuy wax la conférence territoriale de Dakar, mooy acteurs yëpp ñooy daje pour xool budget bi gars yi voté ba pare, nan la ñuy redéfinir priorités yi pour méngale ko ak li askan bi di xaar. Parce que suñu programme Dakar bu bees dafa am ay projet yoo xamante ne ñun gëm nañ ne loolu mooy projet Dakar waa ak Dakar waay. Bon nag, li fi nekk te ñu tënk ko ba pare, il faut ñu xoolaat ko, te pour xoolaat ko il faut nga woo Dakar waay yëpp. Te conférence territoriale boobu mu ngi suñu programme. Il était important que ñu wax leen déjà que ne ñu ngi dem pour wut suffrage yu Sénégalais yi, pour wut suffrage yu Dakar waay yi, mais ñu ngi xalaat déjà nan la ñuy rëddawaat mbir yi. Mais rëdda boobu mu ngi wéeru si priorité yi xamante ne ce sont les Dakaroises et les Dakarois ñoom ñoo koy déterminer pour que ñu mën a redéfinir naka la ñu yoree donc suñu dëkk. Loolu il était important ñu wax leen ko. Bon, rendez-vous boobu il faut effectivement le noter, parce que li ñu sentir au niveau de la base mooy que ne les populations yàkkamti nañ bu baax que le programme Dakar bu bees du candidat Abdoulaye Diouf Sarr de la liste Benno Bokk Yaakaar soit mis en œuvre rapidement.